Reportage.
Cette question entre nous Sénégalais pendant longtemps.
Dundal bi njiitu réew mi doon dundal MFDC nekkul lu ump ñu bëri. Ñenn ñi gestu ci mbiru way fippu yi xamal nañ ne diggante maître Abdoulaye Wade ak rebelle yi lu yàgg la laata muy jiite réew mi.
Ablaye Wade dafa mus a séq relation xaalis moom ak rebelle yi boobu avant même muy nekk président de la République, parce que boo leen fàttale ko bi Ablaye Wade faloo, bañ ko falee 2000 rek, ñu daal di dégg ki nga xam ne kenn la ci njiitu MFDC yi nekk bitim réew di Nkrumah Sané, muy laaj Ablaye ne ko na ko fay xaalis boo xam ne amel na ko. Ñëpp di jaaxle, ana rebelle naka la ki nga xam ne moom la ñu fal président de la République war a amel xaalis rebelle? Mais mbir mi dafa dem ba leer ne Ablaye Wade ba muy nekk opposant déjà daan na jël xaalis di koy jox rebelle yi, gars yi di koy aar ci campagne électorale, xam nga, ñu koy maanaam ñuy assurer protection ci déplacement yi fële Casamance. Kon loolu benn mbir la boo ne moom yàgg na ci xelul ak gars yi. Bi mu ñëwee falu it, Ablaye Wade dafa gëm ne xaalis mooy régler problème Casamance. Te loolu lu muy jur mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci branche politique MFDC dañuy jël xaalis, ñi nekk ci àll bi yor fetal yi, yor gànnaay, ñoom dañuy gis ne ñooñu ay corrompu lañu, ñu bon lañu. Donc indi na réeroo ci seen diggante.
Jàppale bi maître Abdoulaye Wade xamal ne mu ngi koy jàppale way fippu yi, lu muy firndeel mooy ne takk der yi aar kaaraange gi ci Casamance kenn fulaalu leen, ci kaddu rédacteur en chef Seneinfo.
Lu ñaaw la ci ñi nga xam ne ñoom dañ jël seen bakkan teg ko ci drapeau Sénégal, wekk ko ci drapeau Sénégal ngir aar Sénégal, ñu nekk ay militaire. Xam nga loolu, yow boo nekkee ci àll bi fee bali di riir ak condition yu jafe, xëy na 2 fan 3 fan doo teg ndox ci sa kaw yaram, as tuut ndox ngay guux, doo lekk lu baax. Ki nga xam ne moom moo la war a aar ndax mooy sa chef suprême, muy wax ne yow ñi ngay xeexal moom jox na leen xaalis, xam nga loolu day affecté sa moral, noo sawar sawar dina ko yàq. Xam nga bu pare it dina indi ay laajte, mais ana kon waa ji lan la ci jublu dëggantaan njaay, ndax moom pare na régler crise bi wala pare ko régler? Kon loolu tey na xel.
Ñu bëri ñoo ngi am yaakaar jàmm dellu si bët saalumu Sénégal, wante kaddu yi njiitu réew mi yëkkati ndax nekkul li nga xamante ne lu mën a gàllankoor waxtaan yi ngir wut saafara ci xeex bi ci Casamance.